Waaw, dañu gis ne aussi keroog biñ koy denc dafa am émotion bu forte bu génn ci yow, ndax yi yaa ngi doon yuuxu di jooy ak lu demee noonu. Loolu, est-ce que mën nga ñëwaat ci séquence boobu?
Séquence man xaw ma de, ba léegi nii sax après laa lay soo ko yëg ko.
Maanaam bi nga koy def yëguloo ko ni yaa ngi koy def?
Non, yëguma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Alors lii ñu ci tuddee ku mel ni Nabou Leye, est-ce que déjà ñoom, est-ce que présent nañu ci dëj bi? Est-ce que seen waa kër ñëw nañu jaale leen, moo xam démb la, moo xam bërki démb bi affaire bi amee ak léegi ak tey itam, lan moo ci seen taxawaay ñoom Nabou Leye ak waa këram surtout?
Waaw, waa këram Nabou Leye moom ñëwoon nañ nag, ñëwoon nañ ci dëj bi quoi. Waaw, su ma juumul daal ñëw nañ ñaari yoon. Waaw, ñaari yoon daal ñëw nañ.
Kon relation yi ngeen doon am ak ñoom démb ak bërki démb ba tey yéen a ngi koy continuer di am ak ñoom?
Waaw, war naa mën a nekk ay affaire leere moom lépp war naa mën a nekk, parce que ñëpp waa këram Nabou Leye ak suñu waa kër benn lañ, te yàgg na quoi, loolu démb la woon.
Waaw, li ñu wax aussi ni ñoom ñaar dañu doon génn, maanaam à part liggéey bi dañu doon génn te mu nekk ci PV bi ci li ñu for boog. Est-ce que loolu yëgoon ngeen ci, am na lu ngeen ci yëgoon?
Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom xaw ma si woon dara. Nabou Leye ak Aziz moom, Aziz mooy Nabou Leye, Nabou Leye mooy Aziz. Waaw, Nabou Leye mooy gëj naa kaa gis, Aziz laa mujjee gis quoi. Nabou Leye ñuy gis maa moom bëriwul, aw ma woon sax contact am. Problème bi la moo tax ma amante moom contact, mais Nabou Leye wax dëgg fa Yàlla moom Nabou Leye la quoi, borom baax la. Aziz tamit moom borom baax, yàgg nañ trop. Xëy na tamit nag comme lii mi ngi si loxo yoon moom, nañ bàyyi noonu rek, yoon def liggéeyam quoi.
D'accord. Ginnaaw loolu, lan leneen lan nga ci sànni ak surtout milieu danse bi, art, surtout avant sax ñu ñëw ci milieu danse bi, Aziz naka la féetewoo seen waa kër ci wàllu taxaw? Est-ce que mën nga ci ñëw tuuti ci témoignage?
Waaw, Aziz moom su fekkee affaire danse moom mun naa ne yàgg na ci trop, parce que def na si presque ay 20 ans ba 21 ans. Waaw, Aziz man jàpp naa ne sax waykat lay doon quoi, parce que dafa bëgg musique quoi. Yàlla xam na ko moom waykat laa jàpp na Aziz waykat lay doon quoi, mais xëy na tam Yàlla fecc la ko kiiwee quoi. Waaw, yàgg na ci trop. Waaw, moom Nabou Leye lu ñu si rawante bëriwul. Nabou Leye ci dem ba fecc Aziz la, ñoom Nabou Leye ak ñoom day xadi la ak ñoom may gajaga ak ñeneen ak ñeneen bëri lañ. Booy Aziz ñu mu boot moo bëri quoi. Waaw, ñu mu boot moo bëri te yàgg na si aar bi trop sax. Moom Nabou Leye moom seen diggante moom yàgg na yàgg boo xam ne moom, waaw, moom foog naa ni sax gaan coow lii sax du am quoi, mais xëy na lii tamit lu waroon am la rek, mais nañ bàyyi noonu rek, justice def liggéeyam quoi, moo gën.
Kon lii daal bett na la, mais aussi peut-être dernier.
Voilà, dafa am kenn koo xam ne ku wér tudd Serigne Sarr, kooku sa waajur bu jigéen mi nga xam ne que boo ko gisee sax dafa yuuxu, mu mel ne que ne kooku bett na la loolu ñu tudd ko ci biir.
Waaw, Serigne Sarr mun naa ne ñoo bokk ndey ak baay. Serigne ñoo defandoo lépp. Serigne man la maasal. Serigne Sarr Serigne Sarr la, Mame Malick Mame Malick la. Maag Serigne Sarr ñoo bokk ndey ak baay, suñu kër yi benn kër la. Serigne Sarr jour bi ñuy Aziz wàccee noonu, Aziz gaañoo, premier ceeb bi ñu ko toggal su dëjëm ci, maag Serigne Sarr ñoo bokk benn bool, ñoo bokk benn bool. Affaire bi méttoon na Serigne Sarr trop sax. Waaw, moom xam naa ni Serigne Sarr foofu fekkal ñooñu tamit day xeex. Man aussi noonu tamit Serigne Sarr fu ma fekk tamit ñu koy néewal doole, man damay taxaw xeex, parce que maag Serigne Sarr ñoo bokk benn deret.
Kon gëmuloo ni laale na ci?
Serigne Sarr man xaw ma ndax laal na wala laalul, xaw ma ndax laal na wala laalul, mais Serigne Sarr wax dëgg fa Yàlla moom borom baax la te amul benn problème. Mais comme yoon moo ko woo, dañ déglu yoon rek. Waaw, dañ déglu yoon rek. Xam man yoon woowu ma, am na ñeneen ñu fi nekk tamit yoon woowu leen. Comme yoon taam xool na xool xool yëkkati ko fekk si biir ko jël yóbbu ko, nañ déglu yoon rek. Su fekkee takk na yoon da ngay te, su fekkee takkul tamit yoon da ngay bàyyi. Comme mi si loxo yoon, nañ ko ñaanal rek, yoon def liggéeyam rek, moom it mu nekk ci jàmm ak salaam rek.
Wàllu natt bi nga xam ne sa sœur bi ngi doon ko wax, est-ce que natt boobu tamit Aziz mos na ci waxtaan wala nga dégg ci dara?
Waaw, man soo bëggee dégg dëgg, Aziz mun naan at bi benn yoon la ñuy dégg na téléphone wala ñaari yoon, parce que maa moom bokkuñu heure. Suñu gisantee ma wax dëgg fa nañ toog waxtaan mbalagante ak yooyu noonu. Waaw, su ma wooyee téléphone mun naan toogaat ay weer duma woo téléphone. Man tamit aussi noonu tamit Aziz amul benn problème, wax dëgg fa Yàlla. Maa ngi moom su ma fekkee fu ma waxee mu wax wala moom mu wax ma wax. Waaw, bu ma soxlaa damay bàyyi sama lépp wuyu ko, moom it même chose noonu. Mais su dee cadre natt bi ma après décembre bi laay soog a dégg affaire natt bi quoi, parce que am na ñenn ñoo xam ne tamit xam nga nit mu ngeen nekk famille tamit ñi nga am ñi nga gën a mën a waxal. Te man Yàlla def ni man wax moom mënewu ma ko.
Wax mu néew ma ko quoi. Man moom sama liggéey laa tal sama kër. Waaw, après laay soog a dégg affaire natt bi quoi, affaire xaalis beeg yooyu noonu quoi. Waaw.
Voilà.
Waaw, loolu moom laa am si lu ma wax quoi.
Ñu ngi lay jaajëf.
Loo koy ñaanal?
Waaw, Aziz dama koy ñaanal rek. Xam naa ne moom fu mu jëm ni moom, gëm naa ne moom suuf seet na si koom te tàlleeku na, parce que fu mu tëdd noonu, man maa ko téye dugal ko foofu. Mu ngay mujjee gis tamit yàggul, te fu mu ko tëddal noonu moom Aziz, avant mu fay dem matu sax une semaine.
Géeju fa.
Te fu mu toog noonu du doon kii sam papa tamit foofu lañ ko tëddal. Moom it daa mel ni dangaa yëgoon. Moom it dañ koy ñaanal rek. Yaayam gërëm na ko, papaam gërëm na ko, ay magam tamit gërëm nañ ko, parce que nit moom su koy gërëm, bu ko gërëm si ay alal, ngay gërëm si ay jikko ak jàmm. Aziz may nañu jàmm quoi. Nit tamit su la defalee defalal loolu ak loolu te may loo jàmm tamit, moo ko zéro ñoo yem. Man may na ma jàmm, man Mame Malick, man may na ma jàmm, may na suñu waa kër jàmm. Waaw, moom foo ko fekk moom ambiance rek. Man nañ koy ñaanal rek lu mu doon kontaan loolu nit ñi, suñu borom tamit teeru ko si àjjana yi gën a kawe.
Xëy na bala ñuy tàqalikoo rek, dernière question, maanaam des fois ñu dégg ci réseaux sociaux yi ay contre témoignage wala boog ay témoignage yu poignant yoo xamante ni bii neexul ci xol, waxu sabotage la, waxu yàq la. Yooyu yéen famille bi naka ngeen koy dundee ak ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, Sénégal mooy bindoo noonu. Yow bii sax dama posé question, am na ñoo xam ne ñu ngi wax si yow. Yow bii toog nii, am na ñoo xam ne ñu ngi wax si yow te xamoo si dara, parce que ñëpp mu ñëw yëkkati woo seen ndox seen loxo nen wii, foog ñu am ñaan non. Loolu nag moo lay xam loolu lu bëri. Waaw, moo lay gis loolu lu bëri tamit. Loolu mënut a ñàkk quoi. Ñuy wax da leen bàyyi ñuy wax rek, ñuy wax ñu xamul, ñu xamul da leen bàyyi ñuy wax rek. Mais ñu xam dëgg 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 dëgg, comme sama zaar yi, lu ma xam man, lu ma xam man si Aziz ak lu ma xam si Nabou Leye ak lu ma xam sama famille, moom laa lay tey mooy ak fu ma mënti dem te moom laay wax, benn waxu laay wax, du ma wax lu ma xamul. Waaw.
Am na ay grands noms de l'art yoo xamante ni bii ay artistes ay yu mag lañu yoo xamante ni bii moom Aziz jot na liggéey ak ñoom ak ñeneen sax ñoo xamante ni bii dégg nañ ko, xam nañ ko ci milieu bi, mais gisuñu leen fii quand même. Loolu naka la leen def?
Non, loolu moom wax dëgg fi Yàlla, man moom dara déranger wu, parce que nit ku nekk rek, nit moom yaa xam sa bopp quoi. Du ma gisee doomu aadama te du ma forcer doomu aadama ko ñëwal par force si dëju kenn. Kon lu ko tee loolu moom la. Su ma koy xool sama bopp rek, mënumaa dem fépp, mënumaa wax lépp. Lu ma xam rek laay def. Lu fu may dem tamit damay leer na fii te mën naa fa dem, su ko Yàlla tuddee tamit ma dem. Mais Aziz moom wax dëgg fi Yàlla moom su demee bu dugg si aar bi si fecc, Papa Ndiaye Thiou la. Papa Ndiaye Thiou moo ko dugal si fecc, mooy idolom. Ku nekk am nga si idole, mais moom Papa Ndiaye Thiou, man may gën a nekk xale bañ na ma sax Papa Ndiaye Thiou lu mu sol su ko wëree si marché ba sol amu ko sax, day dem ba gis beneen téere mu ñëwal ko mu ñëwal ko. Papa Ndiaye Thiou bu muy yar karaw, Aziz fexe na ba am karaw. Lu Papa Ndiaye Thiou def si boppam wala mu sol ko, def na def la tout ba am ko. Waaw, Papa Ndiaye Thiou moom moo nekkoon kii am quoi, moo nekkoon Youssou Ndour am dal si aar bi quoi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Mais Papa Ndiaye Thiou sànq rek maa moom ñu ngi taxaw waxtaan, ñëwoon na ñoom Ndeye Gueye ngi fi, Ndeye Gueye macha Allah moom bi boobu léegi moom it bàyyiwul. Waaw, Pape Moussa tamit même chose noonu. Am na ñeneen artistes yoo xam ne maag ñoom am ñu ko yenn contact yi, ñoom Pama, ñoom ñëpp ak waykat bu nekk Grand Dakar. Tarba tamit moom grand bu baax, moom it ñëw na fi. Yeneen gars yi tamit ñëw nañ fi, mais xëy na tamit gisantuwu ñu yooyu noonu quoi. Waaw, mënoo lim ñëpp quoi, mais gars yi tamit gars yi ñu fi de. Waaw, ñun ñëpp nag tamit ay gars yu Aziz lañ, te tamit fekk si lañ ko tamit si naqar bi tamit famille Aziz tamit li ñuy dund quoi. Ñu ngi leen di gërëm tamit, di leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Man moom dama ci bëggoon a sànni ñaari kàddu rek, man en tant que xaritu Aziz Dabala. Maanaam message bi Aziz mujjee lancé ci réseaux sociaux yi, man message boobu rek laay jaaraat. Muy il faut que ñu dimbali ñu ci peine de mort mu am, parce que peine de mort moo fi mën a jëlee yenn ñaawteef yi. Parce que même affaire Aziz Dabala bi ba mu amee léegi, déggan nañ fi ñetti mort ci diggante bi. Benn bi dégg ngeen ko Tëngéej, benn bi dégg nañ ko Yëmbal, benn bi ñu dégg ko Grand Yoff. Mais ba kañ?
Lépp banlieue bi.
Lépp banlieue bi la. Mais à part ñooñu, kan la nar a doonaat ëllëg? Fu mu toll nii looloy question bi. Mais il faut que tamit ñu dimbali ñu ci peine de mort, nga xam ni peine de mort rek moom moo fi mën a jëlee luñ fi jëlee. Parce que ku rey dañ la war a rey, te buñ lay rey nañ la teg ci digg penc mi, rey la, àdduna bi yëpp gis ko, teg ci seen bët. Boobaa def ko tu ñaawte fi li ñuy def dinañ ko arrêté, boobaa ñu wàññee ko.
Parce que tamit Aziz, ñi ko def lii, li ñu def dafa ñaaw ba ci kanamu Yàlla. Parce que li ñu def, boo xoolee enquête yi ak li mu wax rek, di nga xam ne ñoom lu ñu def, ah, lu ñu tey la te lu ñu xam la. Parce que du ñu def lu ñu def ba pare demat ba ci kanamu enquêteur, ñu leen di laaj, ñu naan parce que dafa am lu mu nekkee woon neexuñu, loolu lañ demoon pour yeddi ko. Parce que loolu lañ ñu bëgg ko masquer seen ñawteef bi. Waaw, def nit lu ñaaw ba pare di ko waxalaat lu ñaaw. Est-ce que imagine ngeen loolu nan la war a toll ci doomu adama? Nan la nit mën a amee sadik bu toll noonu? Kooku est-ce que war na société war na ko jox deuxième chance? Kooku est-ce que war nañ ko war a mën a pardonner? Kooku kenn waru ko mën a pardonner. Kooku dañ ko war a tëj giiru dundam mu deewee ci kaso bi. Te tëj ko fa sax di ko jox lekk ak naan sax yàq la. Mais dañ leen, mais ku rey nit, ah, li war a tëj jeexal wax ji, li war a mën a jeexal kirim lenn kasa la, mooy ku rey nit, wax dëgg neex Yàlla, dañ laa war a rey. Te xam ni loolu la lislaam wax. Ñun mënuñoo am yërmande ba ëpp Yàlla yërmande, mënuñoo am xam-xam ba ëpp Yàlla xam-xam. Te Yàlla mi ñu sàkk, nga xam ne lépp lu mu sàkk doomu aadama moo ko ci gënal. Yàlla moo ne laa xaddam ni karam naa bandi aadama. Lépp lu ma sàkk man Yàlla, doomu aadama moo ma ci gënal. Yàlla moomu moo ne nit bu reyee nit te tay ko, nit boobu noonu nañ ko rey. Kon ñun mënuñoo xam ba gën a xam Yàlla, nañ waxante dëgg.
Mais yow daal ànd nga ci ku rey ñu rey la.
Parce que buñ ko fi deful tamit du fi jógee. Nee naa la Aziz Dabala demam beeg léegi semaine, tey mooy huitième jour bi, tey mooy juróom-ñetti fan bi.
Moo perte.
Moom moo perte ci diggante bi. Nee naa la ñetti crime déggaat nañ ko fi: benn bi Tëngéej, benn bi Grand Yoff, benn bi Yëmbal. Mais après kan lay doonaat?
Voilà, mais Nabou Leye bi nga xam ne tudd nañ ko fi te mu nekkoon koo xam ne ab njege ñaale la ci ki nga xam ne moom moo daal di dem.
Waaw.
Ana lan ngay daal di wax ci mbir mi?
Ñun Aziz ak Nabou Leye, ñun ñëpp ñun dañoo yarandoo. Nabou sama waay la, man sama gaañ la. Dama koy woo téléphone daan ko jaay pere, ñuy tooñanteeg lépp. Ay magam yi mu bokkal deret samay waay lañ, ba ci ay nijaayu deret yoonu Yàlla maam nabi famille lañ. Boo bëggee dégg dëgg, man lii tudd buñ ko ci tudd, yoon moo ko yoon liggéey yoon la ko. Man li famille Aziz wax rek laay waxaat, parce que man famille Aziz dañ maa jàngal ci àdduna dal, maandu ak teey. Parce que xoolal mbir mi lu muy metti metti ak nu deret foore ak yaakaar bi ñu amoon ci Aziz, ñoo ngi dal. Loo wax ñu la ah yoon de moo wax, loo wax ñu ne ah nañ bàyyi rek yoon def liggéeyam. Kon man tamit na ñëpp def ni ñoom, na yoon def liggéeyam rek.
Macha Allah.